Bi nag, comme yaa ma ko tuddal.
Waaw.
Am naa ci njàngat.
Am nga ci njàngat.
Parce que damaa seetlu ne première fois ñu légaliser ab marche ci nguuru Jomaay.
Nguuru Jomaay.
Marche bi Karim moo ko woote. Karim ñëw na ak ñam àndal. Marche bi, cause bi ñu doon def, il faut am ñoo xam ne duñ politique. Mais cause bi la ñuy ñëwal.
Ñëwal.
Am na.
Waaw.
Gis naa fay chroniqueur.
Waaw.
Ñoom Abou Diallo ñëpp a ñëw. Gis naa waa kër Bougane.
Waa kër Bougane.
Gis naa waa kër Bart.
Waa kër Bart.
Gis naa waa APR. Ñoom Abdou Mbow.
Gis
Gis naa waa Jamra. Ah.
Matar Gueye.
Gis naa.
Matar Gueye.
Waaw, Mame Matar Gueye ñoom. Léegi maanaam kuréelu opposant bépp ko yoon, yaakaar naa kenn desu. Ñëpp ñëwal nañ Karim.
Waaw.
Pourtant 45 personnes a fa nekkoon.
45 personnes.
Loolu moo lay wan doole ji opposition bi nekk fi mu ne nii. Maanaam opposition bépp bu réunir 45 personnes lañ. Moo tax Karim xool mbooloo mi ba mu yàgg mu tëdd ci taal oto bi ne day xaru. Naa oto bi Jaara sama.
Kon journaliste yi ñëpp nit ñi.
Wa ah, li ma la wax kay, fulal image bi, 45 personnes lañ te opposition bépp a dikk.
Bu dikk.
Activiste yëpp a dikk, chroniqueur yëpp a dikk, parti yëpp a ko ñëwal.
Kon daal ñu
45 personnes lañ. Loolu rek la lay wan ne. Moo tax Karim daa pare rek daan na léegi fii 6 mois laa koy woote waat. Ma ne ko gaddi bu doxoon.
Li ciy dëkk mos na pare.
Ba yow kuy woote loolu dara ba réussir nga naan 6 mois laa leen may. Day xoolaat ba xam 6 mois ba xam lu askan wi wax.
Incha Allah.